RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Soo gisee Yàlla jox yonent bi méthode bi mu ko jox, moo di ki nga fekkewul jamonoom te mu def lu mën a tooyal sa xol, ñu di la wax la mu def muy tooyal sa xol, mook nga dund ak moom benn la. Moo tax mu daan wax yonent bi nettalil nit ñi ñi ma amoon démb nañu mel. Nettalil nit ñi ñi ma amoon démb nañu mel. Léeg-léeg mu ne ko wax leen ne Ibrahim meloon, ba nga xam ni bu ñu foogee ni àgg nga Ibrahim fii nangam nangam. Wax leen ne Muusa meloon, wax leen ne Isa meloon, ba ñu xam ni dangay jottali rekk, waaye ay mbër ñëwoon nañu. Waaw, mi ngi am solo, ndax itam lu jafe kilifa la mu won la ka ko jiitu te wax la ay ngëneelam. Lu jafe kilifa la. Waaw waaw. Ah, am na sama turandoo nag am na lum ci wax. Nee na bu jamono soppi ko rekk, soppil tërëlin bi seyri zamanika sir. Xam nga bi daagu xewee, ku geestu it doo daanu, waaye bi oto xewee la ñu wut rétroviseur, ndax ku geestu rekk sa bopp toj. Waaw, ku geestu rekk sa bopp toj, ndax dafa gaaw. Moo tax bu jamono soppi ko rekk méthode soppeeku. Lu ko mooy rekk it nit ñi dañuy tardé. Cheikh ku soppoon kuy dox doxinu jamonoom la, ndax it ci xam Yàlla la bokk. Li yonent bi wax ni bu leen ŋàññi jamono, bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàllaa ngi ci biir jamono. Waaw, bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàllaa ngi ci biir jamono. Te it cofeelu Yàlla ci nit moo sabab mu di leen yaral ay nit yu ñu mën a xool ci ñoom, rawatina yonent yi. Dem na ba wax yonent bi ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Maanaa sa jikko daal léegi neex na ma, jeex na kat, coono bi yépp foofu la mujj.
Waaw, sa jikko daal léegi neex na ma, jeex na. Waaw, jeex na. Geestu ñi mu yar ni leen kuntum xayra umma wa innaka la ala xuluqin azim, fii kuntum xayra umma fële. Waaw, jeex na. Yàlla xarit la bëgg, yar na yonent bi mu mat ko xarit, bëgg na yonent bi am wéttal, wàccal na ko alquran mu yar ci ñeneen ñu mat ko xarit. Jeex na. Waaw, kon nag Yàlla nit la bëgg. Nit moom mooy jéem a bañ Yàlla, waaye Yàlla moom nit rekk la bëgg. Waaw, mu mel ni ngi ciy waxtaan ak yonent bi, waxtaan wu intime, waxtaan wu xaritoo, di ko wax ñi malaaka yi jël si pour ñu dellu te fekk ñu ci ñoom fayda, na mu ko mettee moom Yàlla, ak ñi malaayika di jël si te fekk ci ñoom fayda, na mu ko neexe moom Yàlla. Waaw, dañ ciy waxtaan ak yonent bi. Waaw, alladina tatawaffahum almalaikatu tayyibin, ma ngi ciy déeyoog moom. Waaw waaw, di ko wax ni mu bége ci diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw, ba leen malaayika yi jël si fulla ba ñu fekk ci ñoom, ma ngi ca bég. Xarit rekk la bëgg. Waaw, ndax mënul am nawle, mu wut xarit. Ak ñi nga xam ne bañ leen di jëli fekk ñu leen ñu am benn sensu responsabilité. Alladina tatawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.